Mame Matar Gueye Jamra. Mu mel ne nag moom dañ koy daal di tudd si li nga xamante ni moom mooy lesbianisme ak détention de cocaïne. Ba sax mu mel ne rek bu ñu sukkandikoo si information yi, Abdou Aziz, ñu ngi wax ni moom mii di doom Mame Matar Gueye bu jigéen ak ki nga xamante ni moom mooy faram ak ñaari Nigérien dañ leen a daal di déféré.
Waaw, mu nekk ay xabaar yoo xamante ni démb la génn. Xabaar yu doy doy waar, wàllum lesbienne, muy ñaari jigéen ñoo xam ne xëy na dañuy bëggante wala dañuy seq di def naka sudul noonu. Wàllum aussi yore ci Sénébar, muy détention de cocaïne. Loolu aussi tudd nañ ko si moom doomu Mame Makhtar Gueye Jamra bi. Mais aussi itam bu weesuwee loolu noonu, wàllum trafiqué li nga xamante ni moom mooy drogue international. Yooyu noonu daal si lañ ko tudd niki démb. Mu nekk nag information yoo xam ne déjà suscité na problème, parce que papa ji réagir na. Danañ ñëw lépp si détails yi nga xamante ni xew na. Lépp nag muy commencé gannaaw ba brigade de recherche bu Faidherbe bi nga xamante ne nii si ndigalu gendarmerie wala boog compagnie gendarmerie bu Dakar, ñoom ñoo ko jox autorisation bi ni mel. Loolu nag mu nekk ab démantèlement benn réseau, maanaam benn gang boo xamante ne nii ñi ngi doon yëngu si wàllum trafic international drogue, muy Sénébar. Gang boobu noonu yemuñ si loolu noonu, waaye aussi utilisation li nga xamante ne nii moom mooy drogue dure bi ak yeneeni mbir. Je rappelle que opération bi ni mel nag moom moo tax ñu daal di si teg loxo actuellement ñeent ñoo xam ne dañ njott ne daal ñoom takk nañ si mbir mi, muy quatre suspects actuellement. Si ñeent ñooñu noonu aussi nga xamante ni teg nañ leen loxo, am na si ñaar ñoo xam ne moom nekkuñ ay Sénégalais, ñoom ay Nigériens lañ. Buñ sukkandikoo ba tey si information yi Sénégal. Mais aussi itam bu weesuwee ki nga xamante ne nii moom mooy doomu Mame Makhtar Gueye Jamra bu jigéen bi.
Mooy ñett bi.
Voilà, ñeenteel ba itam faram bi la. Faram boobu noonu daañu ñëw sax si tur bi. Loolu noonu yëpp muy information yi nga xamante ne ni moom moo génn ni ki démb. Lépp nag maa ne mi ngi commencé gannaaw gendarmerie yi bañ jotee benn xabaar, muy benn renseignement boo xamante ne nii daal dafa am benn réseau boo xam ne mu ngi nekk fii si Dakar, ñuy yëngatu si wàllum trafic, muy jokkalante wàllum drogue, voilà, trafic de drogue international boo xamante ni nag am na si ñoo xamante ni nii sax ay étranger lañ, nekkuñ ay Sénégalais. Foofu noonu daal lañ jot benn renseignement. Bi ñu jotee benn renseignement, maa ne si la benn agent boo xamante ne nii dafay summeeku, maanaam summi li nga xam ne moom mooy mbubb gendarmerie ba nekk infiltré, voilà, civilu, muy agent infiltré boo xamante ne nii ba mu jotee renseignement bi ni mel, si la lijjanti numéro FB Gueye. FB Gueye, je rappelle que moom mooy doomu Mame Makhtar Gueye Jamra, alias Rose. Rose sax daanaka noonu lañ koy gën a xamee. Di fàttali ne moom itam mu ngi am lu toll si 25 ans. Kon kooku mu nees na la wax ne majeur la, waaye ba tey mu ngi si xale la daal. Voilà, bi mu ko woowee moom agent infiltré bi, daf ko xamle ne man daal dama bëggoon benn commande drogue. Lam ko wax nag si wàllum quantité bëriwul, quantité bu ndaw rek la ko wax. Voilà, mu nekk daanaka 1 gramme képp. Voilà, si circonstance yi ni mel nag si la ndaw si daanaka commencé moom itam commandé laat ko feneen, parce que moom xëy na xam na koo xamante ne nii yore na drogue, mën na ko wowal kook noonu, commandé ko, après mu livré ko. Voilà, léegi loolu noonu nag di fàttali ne moom ndaw si ñu ngi ko teg loxo booru 3 heures du matin, maanaam ba nga xamante ni ba ko agent infiltré bi di woo boobu daanaka xaaja guddi la woon. Ndaw si di nas ak a nocci, xool naka la war a mën a def ba agent infiltré boobu noonu am quantité drogue boobu nga xamante ni moom la soxla wu, muy 1 gramme. Loolu yépp nag jamono jooj noonu mu ngi nekkoon si benn appartement meublé, appartement boo xamante ni sax maanaam mi ngi nekk fii si VDN bi, soriwul dara. Voilà, léegi nag bañ ko fekkee foofu noonu si appartement bi, si la nag gendarme bi xam ne nag man mii nii kat agent infiltré la. Voilà, si la ko xamle ne man takk de la. Bi mu ko xamalee loolu ba pare, maa ne si la ko laaj si wàllum drogue bi, usage bi ak aussi naka lay jokkalante ba mu jox ko, maanaam introsé ko si li nga xamante ne nii moom la ko tege loxo. Moom ndaw si daal dinay xamle ne drogue bii nga xamante ne nii moom la yore woon, moom moo ko moom.
Tout cas ndaw si xam na ne
Moom doomu Mame Matar Gueye Jamra di Fatou Bintou Gaye.
Fatou Bintou Gueye, voilà, moom la, parce que information yi sax dañ doon nëbbu tur, waaye tey daanaka apparaître na. Daal dinay xam le ne moom mooy ki moom li nga xamante ni moom mooy drogue biñ teg loxo si appartement bi foofu ak moom mooy bi ñu doon commandé.
Maanaam su ma la comprendre, ki nga xamante ni moom mooy agent bu infiltré gang bi. Daf ko woo, moom doomu Matar Gueye Jamra la woo, mooy Fatou Bintou Gueye. Ba mu ko woowee, mu ne ko damaa soxla li nga xamante mooy 1 gramme de cocaïne. Ba mu ko soxlaawee nag, noonu la ko fexee ba teg ko loxo vers 3 heures du matin. Mu ñëw fekkee ko ak li nga xamante ne mooy 1 gramme yu mu téye si loxoom si benn appartement meublé bu nekk si côté VDN bi. Moo tax ñu boole si liñ koy toppee détention de cocaïne, su ma comprendre. D'accord, allez-y.
Di fàttali ne loxo si poos lañ ko teg. Voilà, léegi nag moom bañ ko tegee loxo si mbir mi, laaj ko drogue bii nii naka la def ba téye ko, est-ce que daf ko doon yore ak yëpp. Daanaka xamle na ne en tout cas moom drogue bi nga xamante ne ni moom la gendarme bi nangu si moom si appartement bi, nee na moom moo ko moom. Waaye daal dinay déclarer ne itam drogue bi mu ngi ko jëlee si koo xamante ne nii faram la, parce que bi mu ko nee yaa ko moom, di nga wax fan nga ko jëlee. Mu ne léegi moom si faram la ko jëlee, te faram boobu noonu sax mi ngi wuyoo si RS Gise. RS Gise moom la doon bëgganteel. Gannaaw instruction yi nga xamante ni moom la takk der yi def aussi, moom ndaw si teg nañ ko loxo déjà si lu soxal commande bi nga xamante ni nii moom la defoon, mu toll woon si 1 gramme. Loolu mu ko defoon si faram bi, waaye terewul faram boobu noonu aussi teg nañ ko loxo si mbir mi. Moom itam gendarmerie fa mu wax fan la jëlee li nga xamante ni moom mooy quantité boobu mu joxoon ki muy bëgganteel pour que mu livrer ko infiltré bi.
C'est-à-dire, pour que mu gën a leer, maanaam moom bañ ko commandé, moom Fatou Bintou Gueye dafa dem woo far bi ne ko damaa am commande 1 gramme bu cocaïne. Far bi moom moo ko ko jébbal, moo ko ko jox. Kon si far bi la ko jëlee. Léegi d'accord, léegi ñu am mu ànd ak policiers yi dem ba si far ba, ñu jàpp far ba. Léegi far bi ñu koy laaj fan la jëlee moom li nga xamante mooy drogue bi. Donc chaîne bi la ñuy topp actuellement.
Chaîne bi la ñuy topp, voilà. Loolu noonu nag biñ ko ko laajee, yemuñ si, ndaxte far bi itam dañu dugg këram, perquisition lañ def si li nga xamante ni moom mooy néegam. Perquisition bi ni mel nag moom moo tax ñu fekk foofa noonu itam drogue lañ fa fekk. Naam bëriwul, waaye dañ koy tere. Mu nekk une petite quantité de cocaïne boo xam ne fekk nañ ko encore si kër far bi. Gannaaw bañ ko laajee moom far bi si lu soxal drogue boobu nga xamante ne nii fekk nañ ko fa, muy RS Gise, daal dinay xamle ne moom de da doon jëfandikoo loolu nga xam ne moom mooy drogue. Waaye nag commande bi nga xamante ne nii aussi waaye drogue boobu noonu aussi mi ngi ko jëlee si ay commande. Mu nekk déjà benn commande boo xamante ni toll woon na sax si 2 grammes. Commande bi ñu ko laajee aussi fan la ko jëlee, nee na carrément benn waay boo xamante ne nii ab Nigérien la, si kooku noonu la ko commandé.
Moo ko Jaay.
Moom moo ko ko jaay. Waajooj mu ngi woyoo M, mu ngi woyoo KM Ogbi. Moom itam waajooj nga xamante moom moo ko ko jaay di ab Nigérien, si même circonstance yooyu noonu lañ ko tegee loxo, parce que moom itam ba tey gendarme yi ñu ngi xool dëgg-dëgg nan la def ba jot drogue boobu noonu ak fan la drogue boobu noonu jëmoon. Buñ sukkandikoo ba tey si li nga xamante ni moom mooy exploitation bi nga xam ne def nañ ko si téléphone bi, si lañ xam, si lañ gis benn commande boo xamante ni toll na si 2 gramme encore si téléphone nigérien boobu noonu. Te ñaari commande yooyu noonu, 2 gramme commande yooyu nga xamante ni def na ko itam, mi ngi ko defoon si beneen mbokkam boo xamante ni nii kooku itam ab Nigérien la, mu nekk koo xamante ni mu ngi wuyoo si M N Wafor. Voilà, moom itam noonu lay nuru.
Moom tamit si Si xaritu nigérien bi la jëndee La dem commandé pour am moom tamit 2 grammes.
Xaritu Nigérien. Pour am moom itam 2 grammes.
D'accord.
Voilà, moom nag si kim ko jënde nag, kooku actuellement moom la ñuy wër, ndax dafa daw faqit, moom nigérien boobu noonu. Waaye xàmmee nañ ko nag, mais actuellement nii moom daw na, gisaguñu ko. Voilà, ñoom ñi nga xamante ni nag teg nañ leen loxo si mbir yi, muy ñeenti nit actuellement: doomu Mame Makhtar Gueye di Fatou Bintou Gueye, ak aussi ki nga xamante ne nii moom moo di far bi RS Gise, waaye itam yeneen ñaari Nigérien. Ñoom ñëpp teg nañ leen loxo actuellement, placé nañ leen en position de garde à vue. Liñ leen di toppe nag mooy booloo di def ak ñaawteef, muy association de malfaiteurs, détention et usage de cocaïne, mu di yore drogue waaye itam di ko jëfandikoo, ak itam trafic international de drogue, maanaam jéem a def loo xamante ni dañ koy tere fii Sénégal, mu nekk daanaka lu salte lool.
Moom Mame Makhtar Gueye Jamra nag réagir na si mbir mi. Xëy na daañu si ñëw si réaction bi par rapport ak li nga xamante ni daal dina koy def si dossier bi. Mais luñ mën a xam moom mooy mbir mi mi ngi commencé dëgër si li nga xamante ni moom moo di doomam, parce que au delà si li nga xamante ni moom mooy wàllum drogue bi.